Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum mbokki Sénégal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa diine yépp, kilifa aada yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu mbokki jàngalekat alquran yi, di ko wax ay sëriñu daara, fu ñu mën a nekk ci réew mi. Ñu ngi leen di sargal, di leen ndokkeel ci liggéey bu sell bi nga xam ne ci la ñu nekk. Di ñaan Yàlla mu yëkkati ko ca kaw te barkeel lépp. Di am mbégte lool ci woote bi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci keppaaru alquran di ko jàngale, ñu di leen wooye ay sëriñu daara, ñu nekk ci mbooleem territoire Sénégal bi yépp. Waaye nag ñenn ci ñoom ñu teewal leen fii di wax ci ñooñu seen kàddu, mooy sëriñ daara yi nga xam ne amuñu lu dul alquran, amuñu lu dul téere bi, fas yéene cee nekk di liggéeyal Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ngi am mbégte lool ci jitaay bi. Jitaay bi nag li ko waral mooy waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak ñooñ daara, waxtaan ak askan wi ñu nu bokkal réew mi. Waxtaan wi nag ni ñu ko bëgg a doxale mooy ci biir jotaay bi danañ ci waxtaane ay tomb yu fasanti ko, waaye yépp ñoo bokk benn jubluwaay, muy woote bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko, mu tombeek le 28 novembre bi ñu nekk. Ñan la ci woo? Sëriñu daara yi, comme ni ñu dégg annonce bi, mu jaare ko ci ministre bi nga xam ne moom mooy wàllu njàng mi fi ci biir réew mi, muy ministre bi ñuy wax Omar Anne. Woote boobu nag lañu bëggoon a waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak askan wi, ñu déglu ñu bu baax ci xam lan moo wundu jotaay bi. Danañu ànd ak sëriñ Abdul Xadim Sarr, di sëriñu daara nekk fële ca Touba Cham. Waaye tamit ci jotaay bi danañu ànd ak sëriñ Abdoulaye Yaqin, nekk sëriñu daara di jàngale fi ci tolloog hôpitalu Ndaamaatu. Ci biir waxtaan bi danañu ànd ak tim sëriñ Maam Thierno Mbacke, xam ne fii ñu nekk di Guy Mbind, mooy kii jiite daara ci nekk fii di fi jàngale, muy daara Siraatal Mustaqim yi nekk fii yépp ci biir dëkk bi Touba. Waaye tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di ay kilifay daara, di ñooñ daara, yor daara di jàngale ci biir dëkk bi, ak ñi nga xam ne tim ñoo nekk ci bitim dëkk bi yépp di bàyyi xel kàddu gi, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ngir leeral lu am solo loo xam ne sénégalais bu nekk war na ko bàyyi xel te xam lan mooy jotaay, lan moo waral jotaay bi. Kon dañuy bàyyi rek nga xam ne moom mooy sëñ Abdoulaye Yakhine mu ñëw ci jotaay bi, leeral ñu naka la war a tëdd, incha allah liñ ci war a wax ci tomb.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki yi teew fii, mbokki sëñ daara yépp rek ci Sénégal ak ci biti Sénégal, ak mboolem koo xam ne lii ñuy wax egsi na ci yow, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax, di rafetlu jotaay bi nga xamante ne si ñun sëriñ daara yi fii ci Touba ñoo ko fas yéene amal, di ko waxtaane ak mbokki Sénégal yépp ak lenn ci suñu mbokki sëriñ daara yi. Muy jotaay boo xam ne sabab bi, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee sànq rek, mën nañu li ko waral lu ñu xam la, ndax jamono ji kenn werante wut ne am na information bu daw ci dëkk bi bu yoon ne président Macky Sall dafa soxla sëriñ daara yi ñu daje ak moom. Bi ñu ko déggee nag, wax dëgg Yàlla, ñu am ci ay xalaat yu baree baree bare bari, comme ni ko ñëpp amee. Gis ne mbir la moo xam ne ñun am na lu ñu ko njort, Loolu ñu ko njort nag moo waral jotaay bii ñu amal ko tey jii. Incha allahu rabbi dinañ indi ay leeral baax. Balaa dara xew mooy ñu xam ne ñun li ñu gëm en tant que ay sëriñu daara nekk ci dëkk bi di jàngale alquran, ànd ko suñu bokk sëriñ daara yépp, dañu jàpp ne woote bii nga xam ne moom la njiital réew mi woo sëriñ daara yi du loo xam ne bëgg dimbali rek sëriñ daara yi moo ko tax a jóg, wala loo xam ne régler problème sëriñ daara rek moo ko tax a jóg. Waaye dañoo jàpp ne woote la boo xam ne daf ko def spécial ngir boppam, pour yëkkati ko ci, mais pour def politique, mais pour ut benn image boo xam ne dina ko may mu wax lépp lu mu bëgg a wax, ba tax ko may fit sax mu dem daal di prononcé wu sur troisième mandat, wala mu prononcé wu ci wane ne daal daara rek na problème bi wala leneen ak leneen. Waaye ñun jàppuñ ne rek daf koo def ngir bëgg a woo dimbali sëñ daara wala régler seen ay problème. Loolu nag suñ ko waxee lu neexal lay doon, parce que dañoo jàpp ne lii mu wax ne day teral Soxna Ndate Cissé, alhamdulilahi rabbil alamina, ñi ngi ndokkeel Soxna Ndate bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom dina ko taxaw bu baax, sàmmal ko alxuraan ji mu xam wat na ko jël ci raaya, suñu borom ko dëgëral yar ko ci islam bu baax, alhamdulilah, moom ak ay ñeneen moroomam. Dëgg la dañ koy def lu baax te mooy teral sargal kooku, ndax bu ñu sañoon képp koo xam ne jël na raay fii ci Sénégal wala sax biti Sénégal, bu ñëwee yeyoon sargal, comme ni nga xamante ne si ku jël drapeau Sénégal génne ko ci biti, boo demee ñëw da ngay yeyoo ñu sargal la ngir drapeau bi nga xam ne représenté nga ko ci biti, ba pare gañ say ay moroom yi nga xam ne yaa ngi ñoom yoon teewandoon foofa. Kon bu fekkee dafay sargal Ndate Cissé comme ni ko kilifa yu bëgg a sargalee, loolu lu ñu rafetlu la. Waaye est-ce que sargal bi rek moo tax a jóg? Ndax man bu ma jàppee ne mbir mi c'est politique, dafa am lu mu ci bëgg wala dafa am lu mu ci laxas. Li ma koy dëgërale mooy dafa am ñeneen ñu fi jaar ñoo xam ne bokkuñu ak Ndate Cissé, waaye def li mu def te mooy jël ay raaya, xereñ ci njàngum alquran, aay ci torop, gañe fi seen ay morom ci réew mi, waaye dem ci biti réew gañe fi seen ay morom te defalu leen lii mu def. Kon duñ ne ma kon dafay sargal Ndate Cissé rek na sëriñ daara ñëwaale, déedéet. Ah kañ, dëgg la na sëriñ daara yi teew, ndax fu ñu sargale seen ndonga teewaay bi am na solo. Waaye dafa am lenn ci wax mooy dafa bëgg sëriñ daara yi dajale seen ay problème, wax ko ko mu réglé ko. Ñu jàpp ne loolu wax ju wax jooloo joo xam ne taxawut. Li tax taxawut mooy bu ñu fàtte ne rabitatul Quran bi nga xamante ne si def na déclaration wan ne moom du ñu dem ca ndaje ma, ñoom kilifa yooyu daje woon nañ bind document bu am solo boo xam ne mboolem luy jafe-jafe daara tënk nañ ko ci biir, mboolem luy solution bu war a taxawu tax daara am avancement tënk nañ ko ci biir. Teewul ñoom bañ leen ko joxee mi ngi seen ron table yooyu ñu teg, amul benn point boo xam ne jël nañ ko ci pour jéem ko régler. Kon bu ñu jàppee ne régler problème mu sëñ daara moo ko tax a jóg, dañuy jàpp ne kon loolu nekkul lu taxaw. Beneen bi mooy buñ sukkandikoo ci waxu Soxna Ndate Cissé, astaghfirullah, waxu ministre bi, ministre de l'éducation muy Cheikh Omar Anne, bi mu ñëwee Cheikh Mamadou Mountakha, wax ne moom ci jëm boppam bi ko président waxee ne dafa bëgg sargal Soxna Ndate, moom moo ko proposé ne ko daa bëggoon ñu dajale ak sëñ daara yépp benn yoon ñu ñëw. Kon moom nag nekkul loo xam ne président bi dafa dem ba xam ne jot nañu régler problème mu sëñ daara yi mu dox koy woote. Déedéet, demewut noonu. Ni mu demee mooy kay comme am na ku ñuy sargal ñoom, ñu ne nañ ci profité waale dàq ganaar waxaale soxla, rassembler sëriñ daara yi, naxati leen, tuurati leen lëndëm, waaye def leen escalier ngir bëgg a yéeguwaat parce que ñi ngi seen dernier mandat. Mais loolu sëriñ daara yi jàpp nañu ñoom waruñoo nekk ñoo xam ne dañu nekk jëfandikookaay, nekk mosquée boo xam ne dañu dina ko fomp ngir jariñ ñoom, mais bàyyi lañu demaat seen yoon. Te loolu bu fekkee am na ni ko ministre bi waxee, du loo xam ne ñoom ñoo am initiative régler problème sëriñ daara yi, waaye dañoo bëgg a profité ci xew-xew bii am ngir mbubboo sëriñ daara yi ak régler, ngir mbubboo régler problème sëriñ daara yi pour fajal seen ay soxla, te moo dajale mbooloo boo xam ne dafa am image politique bu ñu ci soxla ñoom. Loolu nag dañu ne loolu jàpp nañ ne wóor sama nekk, moo tax ñu tàpp ne képp koo xamante ne si ab sëriñ daara nga boo xam ne jàngale alquran ñor na la, man dama jàpp dëgg-dëgg tey kenn naxu la, maanaam joxuñu information boo xam ne baaxul, jàpp naa ne foofu du sa jotaay boo xam ne war nga faa mën a teew. Li tax ma jàpp ne c'est politique mooy forme bi déjà. Lan moo tax ñu jaarale ñu ci IA yi? Ban relation lañ am ñun ak IA ak gouverneur yi ak préfet yi dafa jaarale suñu ay woote ndaal ne képp bépp région boo xam ne sëriñ daara yi, sëriñ daara ma nga fa, IA yi ñoom lañ dénk ñu rassembler leen pour fexe ba sëriñ gox bu nekk ñu am fa 70 sëriñ daara ak 20 ndongo daara. Déjà forme bi rek, jaar bi ñu jaar foofu rek, c'est pas normal. Loolu dañ ko rectifier ndax nekkul loo xamante ni du jaar yoon la, parce que li ñu bëgg a gëmloo mooy yéen IA yi ak préfet yi ak gouverneur yi ni ñuy saytoo njàngoom tubaab bi, ñu ngi koy saytoo njàngoom alquran mi, te déedéet demewut noonu. Ñoom saytuwuñu njàngoom alquran mais njàngoom français lañ saytu. Daara boo ko soxlawee Mën ngaa jaar ci kuréelu daara yi, ndax daara am na ay kuréel, am na ittihaad, am na rabitatul Quran, am na yeneen kuréel yoo xam ne ñi ngi fi di défendre daara bu baax. Ku soxla daara, yaakaar naa ñooñu nga war a jaar. Kon déjà forme bi rek war na tax ñu xam ne boobu benn mbir la ci war ne kon baaxut. Beneen bi mooy ñu woo leen ci bisu altine. Ku ne xam ne ne altine bisub jàng la, te booy woo ay sëriñu daara war nga dàkk bis bi nga xamante ne si ñoom jànguñ ci. Am na bis yoo xam ne ñëpp a dëppoo ci ne du bisu jàng, muy lu mel ne alxames. Waaye nga dem bisu jàng, yow dérangé wu la, yow état, nga woo leen ci. Yow moom na nga xool li la arrangé rek, waaye bu xool arrangé sëriñ loo xam ne arrangé wu sëriñ daara bi. Imagine toi bisu altine sëriñ daara tëj seen daara dem di wuy ji kan ñu ne jiitu réew moo leen soxla pour waxtaan ci waxtaan boo xam ne defoon nañ ko bu yàgg ba jox leen document yi, waaye réglé wuñ ci dara. Kon loolu sax foofu it baaxul. Mu mel ne it boo xoolee bëri na point yoo xam ne boo ci sukkandikoo da ngay xam ne lii déjà c'est politique. Moo tax ñun dañu jàpp ne amuñu respect sax ci daara. Te d'abord daara ku ne xam ne ne xëy na sama mbokk yi bu ñu ñëwee danañ ci indi ay leeral yu bare bare bari par rapport coono yi nga xam ne daara dund na ko ci nguur Macky Sall, ci tëj gu ñu tëj seen daara ak ñu leen fitnaalee, rawatina Covid 19 bi. Kon mënuñu jékki-jékki accepté nga toog fi 11 at, dem ba at bi mujj nga nekk damaa soxla seen daara pour waxtaan ak ñoom pour régler seen ay solution. Non, loolu leneen la, waaye du régler problème mu sëriñ daara yi. Kon loolu moo tax ñu ne faaw tey ñu tenir benn point de presse di wax ne ñun sëriñ daara yi fii ci Touba, wala boog lenn ci sëriñ daara yi bu nga ko waxee, parce que liste nañ wax ci, ndax ñu ay yëpp ay sëriñ daara lañ ak ñeneen ñoo xamante ne suñu kàddu gi concerné leen, parce que ñu ngi koy bàyyi xel, mooy d'accorduñu ci forme bi nga xamante ne si moom la président Macky Sall wala ministre bi voté ne dafa soxla ay sëriñ daara ngir ñëw teew foofu ca place de Diamniadio pour waxtaan ñoom régler problème sëriñ daara. Jàpp nañ ne loolu moom c'est faux. Te et puis ñu ngi naqarlu bu baax le fait que président Macky Sall toog fii 11 at nangu régler problème sëriñ daara yi, jàppewu leen nawle, boolewu leen ci réew mi, et puis accepté wu leen ci lu bëri, amuñu reconnaissance, maanaam ci ni ma ko mën a waxee. Kon mbokk yi, lii lañ bëggoon a jàllale pour ñëpp dégg ko. Ñu ngi leen di baalu ak baax, di leen ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp ak fépp foo xam ne kàddu gi dana faal, ñu ngi nuyu ñëpp. Su ko defee kon, li waral ndaje mi, yaakaar naa ne sunu mbokk yi ñu jiitu. Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp ak fépp foo xam ne kàddu gi dana faal, ñu ngi nuyu ñëpp. Su ko defee kon, li waral ndaje mi, yaakaar naa ne sunu mbokk yi ñu jiitu. Mbirum sëriñ daara yi nga xam ne da leen a bëgg a dajale, dajale ay sëriñ daara, def sa programme ba mu jekk, nga mel ne koo xam ne daa yore géttu xar goo xam ne da leen a war a def ci camion di leen andi. Ndax mbir mu ne da nga koy jox ña ko xam, ndax dañuy wax ne mbir mu ne da nga koy jox waayam, waaye bu ko jox sa waay. Da ngay dem ci sëriñ daara yi nga wax leen mbir mooma. Waaye liñ bëgg a wax mooy jafe-jafey daara, feek constitution bii nekk Sénégal dañut, du mas a saafara. Bu ku la ne dana ko saafara, day wax lu ko neex. Te itam président Macky Sall, ñu bari dañ naan 11 at, waaye man na ne jiitu na ko, parce que nekk na fi premier ministre, jiite na fi Assemblée nationale, mës sa wax ci problème mu daara, wala mësuñ ko cee dégg mu dox benn jéego jëm ci. Bu ñu fàtte ne tey jii la daara yi gën a am ay jafe-jafe. Jamono bi mi wax na day convoqué sëriñ daara yi, jàpp nañ sëriñ daara ci jamono jooju dugal ci kaso bi. Kon moom daa mel ne li muy wax kon ñuru ko. Bi ci jiitu mooy daara jamonoy corona bi, yaakaar naa ne yéen jullit ñi laay waxal, yéen jullit ñi, yéen jullit ñi ci boppam, alxuraan seen yëfa. Waaye jamonoy corona bi, kenn ku ne gis na ne tëj nañ daara yu bari. Daaray congaan ca lañ ko tëjee. Oustaz Taha ci lañ ko dóore ci bët ba toj bëtam, ci koo xam ne ab sëriñ daara la di wax ci waxu Yàlla, nga xam ne Yàlla nee na ñii ñoo ma gënal. Waaye ñee ban ñëwee dañ ne ko déedéet, Yàlla li mu wax amut, yéen yéen a fi yées. Ñoom loolu lañ wax, parce que ñi Yàlla ne ñoo gën, ñoom lañ jàpp di leen toroxal, di jël ay xale, te xale yi kat ñu jël leen ne dañ leen di delloo ji ci seeni waajur, te seeni waajur ñoom taat noonu nañ ne nañ jël suñu xale dugal leen ñu jàng lislaam. Nga jël ay camion yépp ci ay xale ne da nga leen di delloo ji fañ dëkk. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ak tooñ mënu ko féete kaw. Benn bi ci des mooy daara ji, maanaam dafa amoon benn boroom xam-xam bu ñuy wax Omar Kane Balaye sa, Yàlla na ko Yàlla yokku wér, mu tënkoon ko daan ne daara ji Daara ji moo deel gi mooy daaru. Daaru goo fi gis, daaru mooy ab dëkk. Daaru boo fi gis, ab donga daaraa ko sos. Tuubaa gii ab donga daara moo ko sanc, muy Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo sanc daara ji muy Tuubaa. Te kat ab donga daara la. Kon donga daara yi dañ leen a war a wormaal, dañ leen a war a respecté, dañ leen a war a wekk, parce que ñoom itam alalu réew mi dañ ciy participer bu baax. Muy dañuy fay lempo na ñëpp di ko faye, waaye teewul dañ leen a bàyyi ak seen bopp. Waaw, ki nga bàyyi ak boppam, lu tax boo amee jafe-jafe léeg-léeg ci donga daaraam nga ne yow léegi yow yaa koy saafara te yow faale woo ko? Mel ne koo xam ne ndey yaay ji nga xam ne dafa am ñaari doom di nàmpal kenn ki, ki ci des mu ne ko sama yoon nekkul ci yow. Daanaka noonu la réew mi doxee. Léegi nag ginnaaw ba nga xamee ne donga daara yooyu ma wax, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, ku mel ne Alaaji Malick Tiwaawoon moo fa gën a siiw. Boo demee Kër Baay Ñas muy Kaolack, Cheikh Abdoulaye Ñas, gis nga ko. Ñoo ñëpp ay donga daara lañ, kon ñoo fi def daaru yi. Alif gi mooy imam, deel gi alif gi koy ñoddi mooy imam. Imam mën naa ci cité ku mel ne imam Mor Mbay, ku mel ne imam Alioune Sall, ku mel ne imam Adi Niass ak ñeneeni imam yoo xam ne xawma leen, ñoo ñëpp daara lañ génne. Ba ci imam Alioune Badara Ndaw, yal na ko Yàlla yërëm. Imam Alioune Badara Ndaw dañ koo fekk biir daaraam. Damay wax conséquences yi nga xam ne teg nañ ko daara avant ñuy ñëw ne dañoo bëgg a régler problème mu daara. Imam Alioune Badara Ndaw fu ñu ko fekk biir këram, mu nekk fa ak njabootam, ñu dajji buntam, dugg ci biir këram, génne ko, yóbbu ko ci kaso bi, di ko torturer, di taal ay chauffage ci wetam, di taal ay ventilateur. Génn na ba waxal ko boppam, waaye amul kenn ku ko weddi te ubbiwuñ benn enquête. Président Macky Sall, yow lan moo tee woon ba nga déggee loolu nga def ci enquête ba xam jëf ju ñaaw jooju daa am ci kaso yi ak lan moo tax ñu koy def, rawatina ki nga xam ne Yàlla nee na moo gën, nga attan koo teg lu mel noonu? Waaye mu nga téye ko lu mat ay at, 3 at, nga génne ko daan na ko: "Ah, yow kat liñ la doon tuumaal dara amu ci, dañoo juumoon." Waaw, léegi da ngeen a juum, lu tee ngeen baalu ko àq? Nit boo tooñee da ngay baalu àq, wala sax nga dàmp ko au moins. Waaye imaam dem na ba bëgg a tabax benn université Kaolack, mais dañ koo bañal ne ko doo ko fi tabaxee. Lii lu ko gën a ñaaw, nga ne da ngaa bëgg a jàppale daara, yow président Macky Sall. Loolu jox naa la ko muy benn, def ci ab jàngat bu baax nag. Ginnaaw bi nga jógee ci loolu ba tey, yaa ngi continuer di jàpp ay sëriñ daara di tëj. Am na ko ñu wax Mouhamed Touré, talaata bi passé lañ ko jàpp. Ci lan? Fekk ko biir daaraam. Même bu defee erreur, même bu defee njuumte, sëriñ daara yi dañoo war a fexe ba taxaw ci seeni mbir, teel leen a àtte bu ñu leen war a tegi daan. Bu fekkee def lañ leen di tuumaal ñoo ko def, ñu teg leen ko. Xam ngeen ne daara mënee su koo tëj won ko gannaaw diir bu yàgg. Léegi def nañ lu mel noonu ba pare itam continuer di mettital daara. Kon te imam Alioune Sall fii la dem ci benn manifestation boo xam ne lu concerne jullit ñi la, ndax sàmm jikko yi lañ wax. Mu dem émission bi mu daan def RTS, ba mu teewee ca ndaje moomee lañ dakkal émission ba. Macky Sall, yow nga ne da ngaa bëgg a jàppale daara, da ngaa bëgg a xam problème mu sëriñ daara yi pour régler ko. Kooku mooy imam. Kon wax naa alif gi. Waaw, jiin gi mooy képp koo gis ci Sénégal mu ne ab jullit la, yittewoo naa xam dara ci alxuraan, yittewoo naa xam dara ci alxuraan, ndax faatihatul kitab lu waay gàtt gàtt xam-xam da nga koy jéem a xam, xam benn saar. Loolu ku la koy xamal ca daara ngay dellu pour xam ko. Soo bëggee sa njulli rafet, faaw nga dellu ci daara. Lii lépp nag yaa ko def ci daara. Kon yow maanaam problème yi xew ci daara, yow xam nga ko bu baax, xam nga ko bu baax a baax a baax. Kon nag boo ñëwee ba tey lu mat 11 at ak la ko jiitu woon, nga xam ne boo ko booree daanaka day mën 20 at yépp yaa ngi ci réew mi, réew mi di la teral boobu ba tey, waaye teewul ngay jël ay musiba ak i fitna di ko teg daara. Daara yi nga tëjoon, maa ngi lay laaj ndax tijjiwaat nga ko wala déet? Yi nga xam ne Ndeye Sëri Diop Dieng ànd ak Njoxo Baay Diouf ñuy xëtër xëtër jàpp ay daara di tëj, di jël ay xale di delloo, ndax booba ba léegi corona bi ndax daa jeexagut wala boog jeex na? Su dee jeex na, ndax daara yooyu tijjiwaat nañ ko wala tijjeeguñ ko? Bu dee jeexagut, maa ngi lay laaj ñaata kaa lañ am tey? Yooyu yëpp maa la koy laaj. Kon su ko defee, bu fekkente ne dañoo bëgg a régler problème mu daara, daara ba tey ñi ngi jànkoonteeg ay problème. Sëriñ daara yi ñu tëj ci kaso yi, lan moo tax ñi nga xam ne atteeguñ leen mënuñu leen a defal liberté provisoire? Lan moo tee ñu mën leen a defal loolu? Su ko defee, saa yu ñu leen soxlaa mën leen a woo, saa yu ñu leen soxlaa mën leen a woo, àtte leen bu ñu leen waree àtte.
Waaye gis nañ ne ndaje mi moom politique dong moo ko lal. Kon nag loolu laa ci amoon kàddu yoo xam ne war naa koo jottali. Yéen jullit ñi nag, daara seen daara la. Kenn ku ci nekk fi nga dëkk daara nga fa. De li war sëriñ daara bi ci daara, yow jullit bi noonu la la ware. Kon jullit ñi nañ taxawu daara. Su état taxawul daara, ñoom jullit ñi nañ ko taxawul seen bopp, ndax seen yëfa. Bu ñëpp xëyoon, sëriñ daara yëpp xëy na jàngaleetuñ, kenn ku ne yar bi la war ci sa doom yaa koy def, te boo ko defu da ngay am bàkkaar. Kon sëriñ daara yi la gàddu loola ameel nga leen njukkal. Kon kenn ku ne koñ bi nga dëkk daara nga fa, war nga caa def sa kéemtulaay kattan. Bu boobaa kon xeex gi ñuy xeex daara ak di leen mettital, yaakaar naa lu bare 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 bari dana wàññi ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leen ziyaar ci di leen nuyu ak ziyaar bi sunu mag Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala sàmm ko, defal ko tawfiq ba naal yi nga xam ne am na ko lislaam mu sottal ko. Waaye noonu la ko ñaanal xalifa généraux yépp. Di dellusiwaat rek ci kàddu yu am solo yi nga xam ne dafa siggil daara, kàddu yoo xam ne day wone ne daara ma nga fam nekkoon ba léegi ci fulla, ci fayda ak ci xam sa bopp, muy sëriñ Abdullahi Yaqin, sëriñ Bachir, sëriñ Abdul Xadim. Mooy wax comme que président Macky Sall daf ne dafa bëgg a saafara daara, te moom mu wóor na ko ne loolu mu wax nekkul lu muy jëfe, parce que Macky Sall ma ngi toog ci réewum Sénégal 2014 ba léegi daara di am jafe-jafe. Kon su demee ba lu tuut 2012, kon su demee ba tuuti dese ko, mu woowaa daara ne day saafara seeni jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, loolu soo ko waxee xale bi doog a yeewu sax du ko gëm. Moo tax ci la ñuy yëkkati kàddu di wax ak ñi nga xam ne ñooy wujji, di leen wax ne woo nañ leen, wax ne yéen yéen a teewal daara, waaye waa daara ñu ngi leen di déglu. Lu tax waa daara di leen déglu mooy yéen yàgg ngeen a def seeni rapport bi nga xamee ne Macky Sall toog na ne dafa bëgg dimbale daara, ne daara yi nan waxtaan seen biir, daara yi Sénégal yépp dajaloo waxtaan seen biir ba bind li nga xam ne jàpp nañ ne moo mën a soutenir daara, jox ko président Macky Sall. Waaye ñoom ñu def ko seeni armoire boobu ba léegi waxuñu ci dara. Am occasion bu am solo boo xam ne dafa siggil Sénégal, siggil Afrique, waaye siggil alxuraan, siggil jullit yépp, muy soxna Ndate Cissé mi nga xam ne génnoon na dem jongante ji, suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix, adduna bépp profitoo ci. Waaye xam nga ab saay-saay ak ab sàcc moom, saa yu occasion amee nit ñi mbégte, moom yitteem ak xalaatam ak nu muy def ba ruxu ba jàll, noonu lay jéem a def ba dugal ay xalaatam. Xalaat boobu nga wax ne da nga woo soxna Ndate Cissé di ko sargal, loolu de kenn du doon, maanaam ñëpp a koy rafetlu, ndax ndoomi réew su génnee andi réewam am ndam, président ba war naa toog sa tatagal ko, sargal ko, waaye nag mu yem ca loolu kese. Waaye nag li Olof Njaay di wax, dàq ginaar waxaale sa soxla, ñoo loolu ñun daara nekkul ne ñun nga koy def, ndax daara jàpp naa ne taxawaay bi mu am ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Même soo yeewoon xale bi nga xam ne sax day doog yow, laaj ko lan la daara def ci réew mi, buntu këram lay commencé ci fulla ak ci fayda ak ci liggéey ak ci jaamu Yàlla, nga xam ne même économie Sénégal soo ko xoolee, soo ci génnee daara, dara du ca des. Kon ña ngi wax kilifa yi nga xam ne ñooy wuy ci ne leen yéen a ngi dem de di teewal daara, waaye ñun waa daara ña ngi toog di leen diglu. Saa yoo xamee ne wax ngeen fa loo xam ne concerné wul daara, wala ngeen wax fa seen yittey bopp, ñun waa daara danañ taxawaat comme ni ñu taxawee, wax leen ne loola ngeen deman dem wuy ji président Macky Sall, li ngeen wax yéen la concerné, mais concerné wul daara. Abdou Khadim dafa wax lu am solo. Macky Sall damaa jàpp ne su bëgg na dimbale daara, bëgg na soutenir daara, mooy mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne danoo dugg ci kaso bi te ñeen ñi dugg ci ay tappale ak bëgg a xeex daara, mu bind ak décret boo xam ne ñoom ñëpp da leen di génne. Loolu moo gën a doon waa daara. Waaye woo waa daara ci benn barab ci loo xam ne xëy na day gëmloo Sénégal yi, wax ne maa ngi yàggat comme bi may doog a toog, maa ngi doon soutenir daara ba léegi nii, loolu nekkul loo xam ne lu wér la. Kon ñi nga xam ne ñooy wuy ji, ña ngi leen di wax ne ña ngi taxaw di leen diglu. Daara xam nañ ay jafe-jafe, yéen ñiy dem xam ngeen jafe-jafe daara, adduna bépp ña ngi taxaw di leen diglu. Su fekkee ne wax ngeen loo xam ne dafa soutenir daara te wóor nañu, même su ngeen ko waxee Macky Sall sax nekkul luy mën a faj, koo xam ne daanaka léeg-léeg dese bëriwut. Wax dëgg Yàlla, soo toogee dama bëgg dimbali daara, loolu nekkul lu wér, waaye nax Sénégalais yi la ak jéem a dox ci maayinu Sénégal yi. Kon ñu ngi leen di wax ne ñun waa daara ñu ngi leen di diglu te di leen bàyyi xel, xam ne daara dafa mos a taxaw ci personnalité, dafa mos a taxaw ci dëggu, dafa mos a taxaw ci aaram réew, am aar am réew. Ndax yàpp naa ne Sénégal su dee dox ba léegi nii, daara moo ko doxal. Ndax soo génnee, maanaam soo génnee daara ci Sénégal, Sénégal dootu dese dara.
Ndax xam nga sun maam yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, fulla ak ngor ak ragal Yàlla lan yore woon Sénégal ba joxuñu suñuy loxo. Kon loolu relève boobu nga xam ne sun mag ñooñu nga xam ne ñoo ñu jiite woon te daara yar ñu, jàngal ñu, jox ñu courage boobu, incha Allahu taala ñun dañuy ànd ak loola ci ngor ak ci ragal Yàlla ak soutenir suñu réew, ndax ay citoyen nañ yoo xam ne dañuy def ci réew mi. Kon lii moo taxoon ñu ne nañ yëkkati kàddu wax ak Sénégal yëpp, waaye wax ak waa daara ne président Macky Sall de woote na, nee na dafa bëgg dimbale daara ci loo xam ne soo ko waxee da nga xam ne lii nekkul lu mën a nekk. Comme ni ma ko waxee léegi, koo xam ne ba nga doog a toog defaloo daara dara, bi ngay nekk ci digg bi defaloo daara dara, dem bay waaj a jeexal soo ne damay defal daara, loolu nekkul lu mën a nekk, c'est impossible. Kon nag ñu ngi leen di diglu, di leen baxel, xam ne daara ma ngi ci ay taxawaay yoo xam ne ginnaaw bu mu yaakaare boroomam, xam ne doomi réew dafa war a gëm boppam, war a taxaw ci personnalité di liggéey. Moo tax ndam yu rëy yi nga xam ne xëy na soxna Dada Cissé da cee xewle, mais yàgg naa xew ci daara. Kon ña ngi rendre hommage mbooleem sëriñ daara yooyu nga xam ne danoo toogoon ci am baar, nëbb seeni jafe-jafe, jiital seen Yàlla, seen borom subhaanahu wa taala ci seenum njàngale, ba suñu borom génneel la ndam, génneel leen ndam loole, ba ñëpp xam ne liggéey ba doon toog ca mbaar ya ak ca daara ya, résultat bi génn àdduna bépp xam ko, du nangu kenn di ko poli dafa soofantal ko waa ginnaawal ko. Kon soo nee kooku dama ko bëgg a jàppale, loolu nekkul loo xam ne lu Sénégalais yi gëm la, nekkul loo xam ne lu Sénégalais yi jàpp la, politique la. Waaye nag moom ña ngi toog di la xaar, ndax danoo jàpp ne am réew ay ndaw ñoo koy doxal. Ñun ndaw yi daara ak sunu sëriñ daara yi nga xam ñoo njiit ci daara te jiite ko ci ngor ak ci ragal Yàlla moom ak fii ci ñun la nekkoon ca daara rek, muy fulla ak fayda ak pëstif ak xam sa bopp moo fi nekk ba léegi président Macky Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu digloo kàddu sang su baax si nga xam ne ñoom ñoo doon yëkkati kàddu ci turu ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, ay sëñ daara ak tim sëñ daara yi nga xam ne seen yitte yépp mooy lu aar daara ak lu ko ñoŋal. Ñooñu ñëpp bu ñu dégloo jotaay bi danañ xam ne jotaay la boo xam ne war nañoo wax ak sénégalais yi. Donte sunu magu daara yi fan yépp ñu ngi waxtaan ak di leeral, wante bu ñu xoolee dañuy gis ne li nga xam ne moo waral woote bi muy teral soxna Ndate Cissé, loolu ñu ko mbokk yi wax yépp lu rafet la, ndax njiitum réew su kenn ci njabootam génnee dem jongante ji ba jël ndam, moom la ko jëlal, waaye réew mi yépp la ko jëlal. Kon réew moomu war nañ ko sargal, delloo ko njukkal. Amaana nag temps may ko woon ca sansa mu def ko, dañ ko nangul, wante bu ñu xoolee dañu naan lim ci laafaale loolu moo jaaxal ñu bari, mooy na waa daara ñëw wax seeni jafe-jafe. Sénégalais yépp mën nañu témoignage ci li ñuy waaj a wax, mooy ni ko sama mbokk yi waxee, président boo xam ne nekkoon nga fi ci gouvernement Abdoulaye Wade, nekk fi premier ministre, nekk fi président assemblée nationale, nekk fi ndombal tànk yu bari, waaye itam nga mujj Yàlla dogal waa réew mi jox la réew mi ci diirub ñaari mandat, nga amagoon 11 at. 11 at yooyu, mboolem corps métier yi fi nekk yépp te nekk fi suñu nawle wala sax ñu gën leen a taxaw am taxawaay ci réew mi, moo xam ci côté santé bi la, moo xam ci côté wàllu mbay mi la, moo xam ci côté même sax ñiy jàngale ci wàllu école nasaraan bi, moo xam secteur boo mën a lim rek, mën naa ne président Macky Sall ci Covid bi jox na leen seen wàll, ba ci sax musiciens yi. Boo ñëwee ci jamono yi nga xam ne moom mooy élection yi jàll, président bi yokkal na corps métier yu bari ni jàngalekat yi. Boo ñëwee sax ba ci budget bi mujj, génn nañ xaalis bari. Nañu xam ne askan wi li ngeen yoreel mooy jàngal leen, yar leen, former leen. Kon ñu ngi delloo njukkal bu baax a baax ñu nekk ci jotaay bi ñëpp, ci ay sëñ daara jógee ci ay gox goxaan yi sori ci biir dëkk bi. Di delloo njukkal tamit bu baax a baax ñi nga xam ne moom mooy waa presse bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo teew ci jotaay bi, mooy ku mel ni Walfadjri mi ngi teew ci jotaay bi, ak Xibaar 24, ak ki nga xam ne mooy IATV, ak Mouhalim Info, Xelcom TV, Ak Leeral TV ak Info TV, ñoo ñëpp boo leen xool ñëw nañ ci jotaay bi ngir taatan kàddu yi nga xam ne moom la mbokk yi doon waxtaan. Ku ci mel ne sëñ Abdoulaye Yaqin wax ci wax ju am solo, waaye naka noonu sëñ Abdou Khadim Sarr tim wax wax ju yaatu ju am solo, rawatina sëñ Maam Thierno mi mujj a yëkkati kàddu wax ci mbooloo mi ne leen xamal leen ne ñu kat lee ñuy wujj lee ñuy woote du dara lu dul rek boo ko xoolee daal min alif ilaa yaa politique rek la. Politique nag ñun duñu ko nangu tey, ñu duñu xàjjale, duñu ko nangu tey, ñu duñuy noot, duñu ko nangu tey,